Ish joo gis ci alquran waskur la nëbb budul bi ci Isaa Jaa Nasrullahi, parce que Isaa Jaa Nasrullahi ñëpp a d'accordul ne Isaa la, is la. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ku yor kayit na xool. Ish joo gis ci alquran waskur la nëbb. Lamare kenn la, waaye nag li umoom la. Monsieur dafa def discours bu doy waar ginnaaw ba Firawna dee. Yàlla ne ko dajaleel nit ñi nag, fàttali leen teraanga ji ma leen defal ak noon bi tëddoon seen kaw tama teggi ko. Moussa nag def ca discours bu doy waar, ñu bari jooy, ñu bari daanu. Am ca nag xaritam bu ko xëcc ne ko xanaa ponkal mi amul tey ci kaw suuf ku la raw. Mu ne ko fi kaw suuf tey amul ku fi taxaw ku toll ni man xam-xam. Yàlla dal ci ko ne ko biñ la laajee ku la ëpp xam-xam, mënoon ngaa delloo wax bi ci man. Wa fawqa alim. Mu ne ko Yàlla am na ku ma ëpp xam-xam. Mu ne ko fuuf. Mu ne ko fu mu nekk? Mu ne ko diggante frontière Rome ak Faris. Frontière nga fa boo xam ne bu baatin la, ndax géej gu neex gi ak nu ko naqare gi fa la daje. Mais déglu foofu nag Maodo tuuti. Diggante ñaari géej yi ci zaahir mooy géej gu naqare gi tamsiir ak gu neex gi. Waaye xam nga mooy lan piir? Mooy bi nga xamee ni bànneexi ndaw jeex na ci yow, naqaru mag di la dugg. Parce que année yooyu boo ci amulee université bi doo ci mun a dugg, parce que fañ ko tabax la koy xamal, ñu ngi ko tabax maj ma aar baax bi nga xamee ne yàpp buñ la ko toggalee dootul ci mën a lekk lu bari, boo sañsee dootul jekk, day watatu. Ceeb boo ci lekkee benn tibb doo reer. Soxna yi xaw a toole na kafin foofa, ndoxam gune jeex na, ndoxam mag di tàbbisi, mooy maj ma albahri. Yaa ngi dégg de? Waaw, Yàlla ki ma ëpp xam-xam fu mu ne, waaye la joo xam ne ku xam turam, xam turu baayam, xam turu ndeyam, xam dàkkantalam, foog da nga dee Yàlla lislaam. Mu ne ko Xadir la tudd su la neexee, wala Xidri bu la neexee, wala Xaadri, ñetti luxu la am. Na may def ba gis ko? Mu ne ko utal jën nga fiiriir ko, su dul fiiriir nga muusal ko, su dul muusal nga sele ko. Utal nag muktal pañe boo xam ne dina def, xam nga Moussa xaw naa dee tarbiyam parce que dafa ene woon bokk la ci pañe ba dina def 17 muuru koor ci la def jën bi. Mu ne ko nag lieu bi ngay gisee sa professeur, dogal tefes gi te bàyyi sa xel ci jën bi. Ci ngeen di añ nag, ci ngeen di reer, mais bu ngeen àggee ci lieu ba jën wi dina dund. Moo tax ñu wax ne jën wi paal paale la, parce que paal paale jën la woo xam ne dafa mel ni genn wàll ga dafa dem. Ndax Moussa ci ginna ci ëllëg si ci tisbaar la fàttaliku jën wi, añ na ci, reer na ci, reeraat ci, ca suba sa ba muy xëy ñu fàtte jën wi. Ma dem de. Mu ne Yosan ko gore nga, fukki comité ak ñaar yi ma délégué woon, ñu seeti woon jabbar yii ne yee te noonu laa leen buñ fa fekkee luy ragal loo nit ñi buñ ko wax.
Ku ci ñëw secret ba nga wax dee nga ko say soldat ba mu des yow. Kon nag jógal. Moussa dal di fàtte xam-xamam, fàtte nekk nubuwu, fàtte ngir bëgg xam-xam, ngir ut xam-xam, waloori xam-xam rek la lay wax. Fàtte nekkam rasul, fàtte nekkam ci ulul as, fàtte nekkam waxanteeg Yàlla, fàtte nekkam royukaay ngir ban Israël, fàtte nekkam te ci Tawreet ci loxoom, mu boole kooku wacc njabootam na la abra kaana wa ixwataha. Seen lisim toujours dañ koy asaf carrément, mais dalalatul ixram bi moo lay xamal xabar ji. Duma deñ di dox guddi ak bëccëg, noor ak nawet, xanaa ata ublu bel betta ma àgge maj ma al bahri, fa lañ ma jox rendez-vous ne ki may seet mu nga fa. Waa ji dal di jóg àndandoog moom. Boo reer jotee ñu kampe reer, bu añ jotee ñu kampe añ. Seen troisième jour nasiya tas ne lisim boobu ñu dóor Moussa ak Xadir, parce que gis nga aaya bi day dem rek di continuer tas ne lisim, te am na jamono Moussa rek a ànd boobu yoson wàññi na ko, ndax ba mu gisee góor gi ba xam ne këlee seet na ko ne dellul kër ga, ne leen maa ngi ci jàmm, waaye feeg gisuñu ma nag ba ñu xàjji. Mais terewul Alxuraan dafa continuer, dafa continuer te fantalaxaa ba mu ko ne la abraxu ata ablaqu majma al bahri aw uqban. Xam nga uqban mooy lan, Abdou Guèye? Mooy 80 ans, 80 at feek aw ma ko ci àll bi, fàtte sama njaboot ak sama daraja, du ma wëlbatiku. Ndax minal maadi ilal ahdi. Xam nga maadi, xam la ko de, lan la boo xam ne dañuy tirer attention que cay tëdd parce que du xam, ñu utal koy koñ mu fegg bu bërëngoo ba sës siit waññeekuwaat, dañ koy utal ay waaw waaw kay ay fegg. Loolu la uteeg lax di laa dikk ci tëdd dafa tëradiwul ak niiw la, moo tax ñu bàyyi boor yi mu ne fang fangaara, waaye fi ngay tëral liir mu tëradi te xàmmeewul foog nga fekk ko. Minal mahdi ilal mahdi. Xam nga niiw ndeysaan, boo gisee ñu bari ragal niiw sax njaabure gu réy gi tax dafa am jotewul ak kenn dara, waaye ñu ma rek nga pat pataar. Yéen a nga xool kayit gi. Mu dem si daañ Malick, yaa ngi may dégg. Ñuy dem fantalaxaa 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 kan ak kan? Ah, Moussa ak Yosuwa ba agsi fan ci lii ba mañ ma al bahri. Bañ demee ba xam ne suñ borom yëg na ne Moussa am na coono, te coono war ci taalibe buy sàkku xam-xam, ak ñu jànni la ñetti yoon ñeenti yoon, ak ñu tànkam la ñeenti yoon, te ci di sang bi wax na ko, aqiqa dafa niroowul ak sariya, niroowul ak tariqa. Elmu aqiqa mooy sariya, booye batu mooy an tax suduhu. Aqiqatu nag mooy antu saidu. Sariya mooy an tax suduhu, mooy elmu sariya. Monsieur mënul la déggoo ak waa ji ci ne ko sëriñ bi waxe, parce que liñ ko doon waxtu lool lañ yebal kii ne ko dama ruur ko, du mën a noppi. Ba mu agsee fekk Xadir ba ñuy tourné, mu ne ko atina xadaana laqad laqina fi safarina hada hada nasaban. Nan arrêté repos nag, ay sonn nañ. Mu ne ko arayta, maa ngay waaru nag, bu ko firee lu dul waaru, waaw waaru lay firi taajib la. Maa ngay waaru ci ba ñu fanaanale bay jóg, fàtte gi ma fàtte jën bi, te fàtte laa wax ne fàtte naa jën bi. Waaw kay, Coono ba nga xam ne war nañ koo am ca la leen bàyyi Yàlla bàyyi ba ñu burulee station bi ñu war a taxaw ak campement bi. Mu ne ko wax nga musiba, salika maa kunna nabra. Booye boo indi sa demir, booye boo nga fase. Am na ñu wax sax ne yéen ñi am xale yu jàngale kon kiis la. Soo bëggee jël leçon wax bismillahi daalika maa kunna nabra, tëfle ko sa càmmoñu baaraamu càmmoñ, roof ko ci sa noppi càmmoñ, loo lu ñuy jàng keroog dinga ko koppi. Def nga musiba fi jën wi rota taxoon ñuy jóg. Fartada ala alaarihima xasasa fa wajada abdan min ibadina. Maodo déggal Yàlla, mu ne ko def nga musiba, loolu na taxoon a jóg. Yàlla ni ñu commencé nag reculer, toppaat seen tànk yi, toppaat seen tànk yi ba agsi ci lii ba Yàlla def kasu. Mu gis Xadir a ngi toog ci kaw der, si kim baa ngi watatu. Xam nga Ilias ak Xadir ñu ngiy dund. Li wér a wér, Xadir moom saaba nabi la. Am na ay addis yoo xam sax moo ko riwaaya. Ilias itam daje na ak nabi, parce que Anas Ibnu Malik teg na ko bët. Aliou Ibnu Abi Talib bokk na ak Xadir añ, digal na ko ñaan gu am solo sax tegat. Kon ñoom seen dund lu sax la ila yawmal xiyaam. Mu ne ko asalaamaaleykum. Xam nga lu Xadir wax? Aleyka salaam ya Musa ibn Imran. Mu ne ko ko la wax sama tur? Mu ne ko ki la wax ne maa ngi fii. Fa wajada abdan, déglu ma. Fa wajada, ñoom ñaar fekk nañu ci lii ba abdan as gor. Bu ko firee jaam de, déedéet. Gor soo xam ne min ibadina, rocci na boppam ci biir sama jaam yi, ut ñuñ ma bokkale. Ah waaw, noonu la, noonu la. Kooka atee naaw. Waaw. Nga kañ minam tabi idda. Waaw, waaw. Atay naaw, may naa ko rahmatan, fan wu gudd. Du nubuwa, du wilaya, du mulk. Ana Alaaji Gay, wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tusdaq wa tuxtarami. Dafa rakkabal fin ji si daaj Malik. Nee na waa jooju ñuy wax Xadir, pour waliyu la wala yonent la, loolu daal coow lu bari la. Waaye soo bañee kenn bañ la critiquer te doo am bàkkaar, neel saalihu nit ku yiw la wala yonent dina yiw, waliyu dina yiw, buur dina yiw. Sa papa ne, sa maam na nag, wa fi wilayatihi, ci nekkan di bi yonent, aw kawnihi malakan, yow mii sama taalibe te déggal ma, xul waxal rek ku la laaj ne saalihu. Soo ne saalihu tus dax duñ ci yem it wa tuux tarami. Du noonu. Mu ne ko aw tabi'uka ala an tuallimni mimma ullimta rushda. Lan bokkul ak lan, dàquk lan. Gis nga, ñàkk dégg sa jamono baaxul, musiba lay indi. Ma doon fexe ba marché ci biir marché bi, bu sa tànk neex ba nga raw leen, foog ñu dab la te dañ lay maat. Bul diib ba ñu raw la, doole leen, dootee leen dab ba mukk, te lee ñu dogale la gaañ la. Dugal ci biir marché bi rek. Waaw kañ, waaw góor, Seydi Samaan, haat sir. Xam nga lu tax kàkkatar, xam nga lu tax muy gudd fan? Garab gu mën a niroog moom, boo teenee rek defe na xob nga gis, fekk kàkkatar ci biir ak couleuram, yemu ci nag ni garab gi jaayoo lay doxe. Loolu tax muy gudd fan. Da nga ci mën. Xadir, yonent Yàlla Ismaila. Lii ñaan wax nga sànq ne sumbata teeku ñaar yëfu koy jur. Mais génne sa bopp ci Génne sa bopp ci biir groupe bi mën naa indi retard. Waaw, yonent Yàlla Musaa ba ko wàjji ne mënuñoo ànd, lu mu ko wax? Sa tëji doon ni incha allah, waxul incha allah. Waaw, lu tax mu wax incha allah te arrivé wul? Ismaïla lu mu waxoon papaam? Sa tëji doon ni, lu tax mu arrivé? Kenn ku ci nekk def istinaaw maqraaw lan tastati ma sabra. Mu ne ko falaa tasami ay shay ata uhdisa laka min zikra. Mu ne ko incha allahu kuy wax di ma fekk saabiran. Mu génne boppam ci groupe bi, daal di nekk mufrad. Ismaïla daf ko ne satajiduni mina saabirina, mina saabirina, mina saabirina, boromam ci biir groupe bi, mais saabiran joojoo ko gaañ. Doo mun a ànd ak man, sa diplôme, sa kayiti diplôme pare complété wul pour nga ma topp. Fàtte nga sax loo amoon, bàyyi nga koo amoon, wacc nga foo miinoon, ànd ak man dugg ci àll bi di wéy ci sama commandement. Dem nañu ba Moussa mujj di apprenti maçon, Xadir mujj di chef maçon, te dara warlu ko lu ku mel ni yéen ñu baax ñi, seen ku baax jur leen. Xale bañ doon liggéeyal juróom-ñaareeli maamam la, Charim la ak Ashram. Waa ji mujj na Xadir mujj na nekk chef maçon, Moussa mujj nekk apprenti bu koy jox. Léegi nii la ñuy def. Fa it xam nga ne walaw anna kulla wara ajmau cheikhatu yow aftaala la walaw anna kulla wara ñi dee ñi ne ci ndigg yi, ni ci biiri bàyyi, ci biiri ndey te juddewu, buñ daje woon benn place ci benn pàkk di fab këf kii iyaan terale ma léegi pour tegaat ko ci kii du sotti. Ajma jooju nag dootul doon jamono dogu lay doon. Xam nga si daaj mari nga lay wax ci mimi ba wa ajma al kull. Fin de réunion ba mooy wa ajma d'accord na kull ci jéem a rey Moustapha. Boo ma toppee dinaa def loo xamul, bul am ñàkk teggin ba laaj ma ko te du man maa la ko wax. Bu ne ko bisimilah. Fantalaxaa Lamin lu may jàng léegi tas na élisi. Waaw, yoonu su ñibbi na, lu waral ci beti tas bi nag léegi kon Moussa ak Sëriñ ñëw, parce que antalaxaa ji la bokkul ak talaxaa ji kële Moussa la woon ak Yoso, kii Moussa la ak Xadir. Comme noonu nañ ko jën wi fu mu dekkee falal yée bi mu topp tefes gi ba seen gaal. Fantalaxaa ataay ba fantalaxaa li ci tegu ataay sa rakiba fi safina taxraqaha. Lamin kii Madun sama sëriñ, sama doom, nukkaran ak imran li ci gën a garaaw. Ñaari baat yëpp ci saar bi maa ngi ci laay jëm si léegi. Laxat jiita shay'an imra, neeti ko laxat jiita shay'an nukra. Siise bàyyi leen loolu tuuti waay, may leen tuuti waay. Ah, da ngeen di siiwal. Ok, mu dugg ci gaal gi. Président gaal gi ne leen ñii gis naa ci seen kanam kanamu yiw, am ci surga su ne ñiit ñuy niroog ñuy dog tukkikat. Mu ne leen sori nañ ko, bu leen kenn fayee ko. Gaal gi dox tuuti, mu ngi woon ak semiñ mi ndaw, mu génnee semiñ mi def ko ci digg gaal gi, pat gaal gi bën. E falaata sami am si amul woon, gaal gi bënn na. Xale bi sunu sëriñ wax na ko, waajaa ngi ruur te Moussa dañ ko santoon mu wattu ruur kat.
Am déet? Léegi nag li xew ba indi musiba bi mooy kenn ku ne sa sàmmkat la la gënaloon sa gàtt ëpp ko xel, te gàtt bi bu ëppee xel sàmm bi foog ruur am. Am déet? Ah, araxtaha li tuxriqa ahlaha. Iyaan ñeent demiri ngi foofu, lu mu xat-xat ma farafànce ko parce que tamit jot na. Fa araada rabbuka, fa aradtu, fa aradna. Ñetti demir yooyu yëpp nag daa gis lu ko feeñal. Yetti passage yu Moussa yëpp itam Moussa la Yàlla doon yedd. A aradtaha li tuxriqa ahlaha. Ey, laqad jiita shay'an imra. Ndab yi ma defee ne mbaam la, ma génn di ko dàq, ndekk miskin muy yelwaan la. Karab karab muy ma fekk fu muy nit, ma ne lu xew, mu ne ñetti fan a ngi lekku, may ñaan ku ma saraxab ci bopp boo mën a diisale sama mbàq gi ndax ma mën a fanaan ko suuf. Li ma këlëb këlëb bi ci desiti reer ya, ci laa ko jox mu lekk. Ba mu àggalee nag dégg naa mu naan ma Yàlla nga dund lu toll ne pepp yii. Mu ne ko loolu la fi tax a indu doom, yow bar sax nga waroon dem bu yàgg. Yaayu jullit kenn xamul la mu day. Tuddalu Moustapha benn yoon kenn xamul na mu day. Benn tasbih ak kenn xamul na mu day. Alaaji Abdul Aziz toogaayam feeg jógul ak ku mel ni moom li téere yi bind nafaxaatul ilaahi day upp, asamaan day taw yërmande feeg jóguñu. Su ñëwulee te ngay tudd turam loolu, kon ku dajale kaar mbooloo mu toll nii ci sa biir dund sédd ko ngir ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, yaag say mbokk ak sa xarit, ku fi ñëw jëriñu, ku fi romb jëriñu, ku ñëwul it te am yéene ñëw jëriñu, ñëpp war nañ la ñaan ngeen. Yàlla ngeen fi yàgg si. Te kat neexul ba neexul, waaye su ngeen defoon neneen nit, xam naa ko watul du doon ñëpp, waaye ñu bari def ni ngeen def. Ndokk nag bi ngeen sësee ci sunna Mustafa sala li rabbuna wa sarafa, roy asaaru salafa saliina alladina naaloo ridwaana rabbil alamin. Maa ngi baalu ak ñëpp, di yeesal sama taalibi gu dara raxul, gu ma dugalul nag suma bopp. Sama papa ne na ma ba tàyyi Alaaji Maalik kat yóbbuwuma fa sama bopp, Alaaji Abdu Si mu jaamale ma téye ci loxo, dénk ma ko, door a dellu sàll. Dem na sama yaay, dem na sama maam, teg naa ko ci loxoy koo xam ne booye boo tëddee nelaw ci àddina ak ci àllaaxira. Ñu juddu màkk ji fekk ko ci. Yàlla dogal itam ñu may nu torop cër. Lii may wax kee ma ko gën a fuuf, gën ma cee yey. Sidi Abi Bakar ma ko gën a mën fuuf, gën ma cee yey. Ci leer la ñuy wax ñoom kaar, ndax tawaarus la. Waaye kaar ñu sagal nu, lu ñuy yëngal oonu ca, lu ñu nekk ñu nekk ca. Depuis 1925 laa jëkk a commencé mawlud papi kii. Wallaahi wax nga dëgg de. Xaaj Mansour moo ñëw ne sëñ Babacar, yéen nga ne am nañ fi rakk joo xam ne sax waatul ñuy sonn. Mu ne ko kan la? Mu ne ko doomu Ilimaan Sakho. Mu ne ah? Mu ne waaw. Ba biig lu ma fanaane biig tey fu nu jëm samedi am naa sëñ Babacar noonu naa sax naa la seet si ak sëriñ bi. Defe naa ne daal Abidjan démb damay indoo wax ak ñoom ci téléphone, fekk sama programme sar set bi mois de juin ci Sénégal ci mawludu nabi. Te billahi ñi ma raw rek may déglu, ñi fi toog ñëpp ma raw, gën maa ragal Yàlla, ëpp ma tiyaabo. Waaye Seydi Hadji Malick ku mu bu saxtiku nga tooy, am na lu mu defanteeg man de, du ma ko wax kenn nag. Waaye billahi ku sopp kii di nga kii, di nga kii ba kii ba xam ne du kii. Wax naa ko su papa, billahi rus naa fen ci kanami mbooloo mi. Maodo ma jox la sax nga dem, dama toog, déedéet noppi naa, dama toog benn yoor yoori ajuma, yoor yoor ajuma, maa ngi ne jàkk ni nelaw ma, ma gis sa maam Haj Malick dugg suma kër.
Sol yëre yu weex tàll, dëgmal rek néeg bi ma jëm. Ba na yoxos fekk ma ci néeg bi. Ma ne ñokket, mu naj ma, sukk ci sama kaw, ne ma nii, ne nii, siggi yërëb manto bi, ne ma loo ne maa ngi ci ak yow. Billaahi. Moo tax góor gi Haji Ilimaan, li ci góor gi wax mën na nekk, parce que moom ni mu meloon ci Seydi Hadji Malick néew na ku ci meloon. Te nag mu wàll ma loolu. Mas naa wax ne kër Maodo poussière topp ma fa, léget ma fa topp. Léget nag fëgg du tax mu deñ. Yàlla leen fi Yàlla yàggal, yàggal fi jullit yëpp. Ma Seydi Hadji Malick, ngeen déglu nag sunu sëriñ mu kulóoral nu sunu waxtaan wi, jéem noo ci ndigalam, ci ndigal, jéem ñoo dollee bégalaat ñépp a kontaan. Sëriñ Bay wax, Sëriñ Bay dugal, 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 gisal, dugal mbégte ci xoli jullit. Li ci téere yi wax, idxaalu sururi fi qalbil muslimi wala mu'min. Yàlla dafa wax benn hadiisu qudsi. Waaw, waaw. Ana lil xayri xasaa'inu wa li tilkal xasaa'inu mafaatiha fa tuuba li abdin kaana miftaan lil xayri mixlaaqan li shar. Mu ne ana li shari xasaa'inu wa li tilkal xasaa'inu miftaan fa tuuba, fa waylun li abdin kaana miftaan li tilkal xazaa'ini mixlaaqan li tilkal xazaa'ini. Yàlla def ne yiw li ma ci am du jeex. Ay magasin la, waaye dafa am caabi yi koy tijji. Aw ay ak musiba li ma am ci du jeex, ay magasin la, waaye dama jox ay caabi yi, dafa am ñu ko war a tijji. Mu ne texe tey ak ëllëg ñeel na jaam bi Yàlla teg ci loxoom caabi tijji magasin yiw. Musiba dal nag ki Yàlla jox caabi ubbi magasin ay. Naka la ko nit ñi daan lii bi Samba Seytaane ak naka ak Omaram jullit. Waaw kay, ndekete Samba Seytaane ak Omaram jullit yàgg na. Waaw, toobee ak waylun. Seydi Hadji Malick, xam nga kaar waxuma sax dara, waaye kii ne ko papam yare, musu la ñeme ñu dugg ci kii, xam na ci dara. Néeg bu ñaari nit nekk. Rabba bila xalwatun asabahu alanan. Bul dem. Atastaxamu, atastaxamu ma jaaxal. Fa yaa di lay baax naaw. Suñu xataloon kenn ci seen baay, ñu xat am déet. Toll nañ ni ñëpp, mën nañ ni ñëpp, mën xam lu ñëpp xam. Ku ñu gis seen baay di ko ormaal, buñ ko gisee jox ko ormay baay. Ku toogoon fii sànq, Alaaji Abdou Aziz, booba foofu ak Sëñ Babacar toog. Léegi léegi laa wax, Sidi Abubakar toog fii mu toog, Sëñ Abdou Aziz toog fii, Alaaji Malick toog fii, Ibou Sakho toog fii. Mos ngaa gis loolu? Ma ne Sëñ Babacar a toog fii di doomi Hadji Mansour, Abdoul Aziz toog fii di doomi Abibakar Sy, Maodo toog fii doomi Abdoul Aziz. Waaw, lu dugal fii Ibou Sakho? Waaw kay, li nga gis ne kenn du leen sonnal te boo sànq boo ñëwee fii da nga jox Sëñ Babacar loxo ne ko si, jox Abdoul Aziz loxo ne ko si. Boo ñëwee ci man ne Sakho jàllaat fi ne si, ma ne ci digg bi. Kooku sëriñ bi xam nga ne mbir la de. Kaafa tubaar fakal asna xaaliqiina, Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar ci yéen te du ko tas. Wax naa bërki démb sa papa ne ko ba nga waaraate ca Ndakaaru ba àggal dafa xat, waaye dama bëggoon a jël këf ki ne la taal bi bu gëmoo nit ëfaat nga ko ba xal yaa ngi dund.
Maa ngi sant taalibe yi ñu engagé la ci matt mi, nañ la engagé ak matt, kon taal bi du fay mukk. Waaw Alaaji, sëñ bi daf nu jàpp ci tawhid, delloo nu ci Yàlla keroog ci miftaaw bi, muy kayit bi xale bi yor. Ba mu àggale nag, ma naroon ko wax ne ko si ndéem taal bi dafa gëmmoo nit, ëf nga ko ba xale yaa ngi ne xam ma sàngaaral. Maa ngi ñaan taalibe yi ñu engagé la ci matt. Billaay buñ la engagé ci matt, taal bi du fay mukk ba ñu dem àjjana. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Bu ngeen di wasifa bi wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah bay jeexal, ñetti wax yooyu benn bokk ci moroomam ku ko wax ak fu mu jëm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Woo wow, ndekete yoo ñi fi ñëwoon di toppale yëpp, melal mel yi ñu wax, melal yi ñuy wax ak nawle yi ñu wax yëpp sore na ak borom bi. Mooy subhaana rabbika rabbil izzati. Boobu nuur nga ci tasbih al ilahiya ba nukki woo ako soreek li ñu wax. Kon nag li ma xamal ak ñi ma xamal ne loolu amul mooy yonente yi. Kon wasalaamun alal mursalin. Mu ci Yàlla na leen dal yéen ñi ñu jotal ba ñu yëg ne buur bi rabbil izzati amma yasifuun. Ñun ñi ñu ko baaxee nag am na lu nu war, mooy lan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.